Bismillaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunya, jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaare kaña nal jaaratullaahi. Budul ko.
Mbokk julli ci mbokk taalibe, ñu sant Yàlla suñu Borom, julli ku Seydina Muhammad sangub sang yi. Mel ni tey rek ñu ngi leen di siyaar, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, di bés bu màgg, di màggalu Soxna Jaara Buso, di suñu turandoo Jaaratulaay, di génn jigéen ju am màggal gi. Tey nag xam ngeen ne ñu ngi si 2023, tey ñoo ngi si daara ji niñ ko baaxee di ànd ak yéen balaa kàddu yooyu gudd, sëñ Sidi.
Baali man baale xaay am jaaratullaahi, nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baale xaay am jaaratullaahi. Haddis ba neeku dajeek taarix ba topp sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullaahi. Haddis ba neeku dajeek taarix ba topp sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullaahi. 400 at ak junni mooy lañu wax, loola di 30 at ngir Bamba lillaahi. Nee leen salaamun aleykum Buso jaaratuna, yaa doon Mariama yow maam jaaratullaahi.
Tey mu mel ni rek gis ngeen ko niñ ko gisee, ni ngeen ko gisee ak niñ ko waxee. Defe naa ne toujours benn lay doon. Ñu ngi ci waañ bi, buñ ne daara gi, tool bi, liggéey bi. Tey gis nañ mbooloo mi. Mu mel ni boo fi ñëwee fekk nga fi ñi nga xam ne ñooy daayira bi jógee Louga, daayira bi jógee Njambur, daayira bi jógee, xam naa yaa ne dinañu gën a leeral, booleeg daayira bi nga xam ne moo jógee fële di Dakar, Ceneer FM, tarkaala tarkaala saabu Ceneer la Xidmatil Xadim ak mbooloo mi. Yaa ngi day ñu ne yoway jëwriñu soxna yi, ñu fekk si la ci waañ bi, tàng na waaye xam nañ ne li nga fiy jële te geral na la ko, tarkaala geral nañu ko, muy génn jigéen ji. Def naa ne lu ñu mën di tàng lu nekk war nañ ko mën a xeeb, ndax liggéeyal nañu loo xam ne nii luñ fi mën di dag itam waruñoo ne ah, waruñoo ne oh, ndax nag dundu nañ bànnee xam lu bëree bëree bëri ba tax tey ñu ñëw Poroxaan.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Di leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di jël nuyoo bi di ci jiital sëñ Maam Mor Sam ak sëñ Cheikh Aliou Mbacke mi nga xam ne moom moo waral lii lépp. Waaw, moom moo waral lii lépp. Dëgg la, Poroxaan bu ñu koy def moom, bu ñu koy màggal si moom, di ci sàkku coono moom, jigéen ñi ñoo ci war a raw, ñoo ci war a gën a sonn, ñoo ci war a ëpp pasteef, ndaxte yaakaar naa Maam Jaara moom ni mu ñu liggéeyal ñun jigéen ñi, ñun mënuñu ko fay. Dañuy daw ba sonn rek waaye mënuñu ko fay. Boo tax na suñuy waaj di ñëw Poroxaan moom dañuy ànd ak activité, ànd ak kontaante goo xam ne suñ ñëwee moom duñ sax sonn. Waaye ñu li muy tàng-tàng ak li muy métti yëpp, gis nga xale yi ñu ngi nii, wax dëgg Yàlla am duñ sonn, duñ tàyyi. Reer bi nii lañ koy jàppoon, ndekki li ba ci añ bi ba ci reer bi, bu ñu paree jébali ko soxna Jaara yi, turandoo yi.
Waaw, kii Baye Souleymane Jiite lañ koy wax, Baye Souleymane Jiite bu Serigne Saliou. Waaw, jeex tàkk ci borom njurul ak ndookaa, bàyyi ko diwaanu Dakar.
Ndeysaan, tawarkàlla Baye Souleymane, ginnaaw bi ñu la nuyoo waaye daal di lay ziar, am mbégte lool daal di weccantoog yow li nga xam ne moo di ay kàddu. Dañ lay laaj rek, tuwarkàlla, ana nan nga gisee mbokki taalibe yi en tant que murit, ginnaaw bi nga ñëwee gis say mbokki taalibe yi ngeen di saafonte, ana lan nga yëg?
Waaye sant rek, tawféex rek. Xam nga liggéey sëñ Tuubaa moom neex na trop, mais sëñ bi liggéey loolu moo jafe quoi. Dañuy ñaan Yàlla bokk ci tànneefu sëriñ bi nga xam ne dañuy liggéeyloo. Chaque année rek ñu daje Poroxaan di fi ñëw di sant sëriñ bi, di jëmmal màggal gi, ànd ko ak asaabu ceñeer, ànd ko ak waa Lerge ak waa Louga ak waa Touba jant bi. Macha Allah, ànd bi yàgg lool, mu doon démb, tey doog a ñëw. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Chaque année ñu fi daje di jëmmal màggal gi bu baax a baax. Te lii moom dafa doon mbégte si ñun. Saa suñ ñëwee rek dajeeg suñu mbokku taalande yi, di saafonte ak ñoom, di bëggalante ak ñoom, loolu tawfeex la quoi, macha Allah.
Poroxaan gii nag, lu waay am ci yoonu murid rek ci Poroxaan la sasoo, luy waay am ci yoonu murid rek ci Poroxaan la sasoo. Kon ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di barkeelu ci sëriñ Soxna Jaara mi nga xam ne moo waral bés bi, rawatina ñun soxna yi ñu góorgóorlu xool Maam Buso fa mu tegoon ab tànkam, buñ ko mënta dabit ñu suñu xol ak suñu xalaat ak suñu yéene ak suñu doole lépp ñu mottule ko, ndax soxna si kat liggéey doo nga ko ñoroon, liggéey képp, liggéey doo nga ko ñoroon. Liggéey nag waar wi, buñ la nee liggéey, waar wi amul fi ngay tàmbalee ak fi ngay bàyyi. Liggéey moom liggéey la rek, oyof, dal, yaatu, Laabir, boole ñëpp, yaatal, bernde ak liggéey ak dal.
Ndeysaan, tubaarkàlla yaay booy, ci kàddu soññe yu am solo yooyu, tubaarkàlla, dañ lay bàyyi rek nga daal di wax sa kàddu gu mujj, daal di tàggatoo ak mbokki taalibe.
Xanaa di sant Yàlla bu baax, di santaat Yàlla. Bu déwénee heure bii ñun ñi màggal si Poroxaan, bu kenn manqué. Lépp luñ fi def bu déwénee, yàlla na nu fi def lu ko ëpp. Bëgg nañ ko, yàlla na nu ko Yàlla may ci kattanal Sëñ Muntaxa. Lépp luñ fi def rek, bëgg nañ bu déwénee nu def ko muy ñaar. Yàlla na nu Yàlla defal ku ñëwoon ci Poroxaan ji rek, yàlla na la Yàlla may nga dellu siwaat sa kër, fekki sa njaboot, fekki ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di wax yàlla na Yàlla dolli jàmm. Di wax ne soxna Marème Kébé mi nga xam ne moom lañ bokkaloon liggéey bi ba dara dul dara ca commencement, Yàlla def ñun ñëpp ñu bokk fi nekk ca commencement ba léegi, ba Yàlla dogal li mu dogal, Yàlla def mu jiitu ji, ñu koy ñaanal yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Taxawaay bi ma taxawee tey moom moo ko daan taxawee, ñu ànd ko moom mu rafet nag te dara ñaawul. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk yàlla na ko gënal fii mu jóge. Li mu doon liggéeyal Serigne Touba, Yàlla bu mu ci réccu dara. Kon bu ko defee ñuy sant di gërëm, di wax liggéey bi ni mu daan demee rek ci la ñu nekk ba léegi, muy àndandoo rek, takku ñun ñëpp nekk benn, di liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal Soxna Jaara. Te comme ni ko ñëpp di waxee, liggéeyal Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Kon noonu la ñu àndandoo jàppoo ba léegi di ko liggéey, moo waral lii lépp. Ñu ciy sant nag sëñ Cheikh Aliou Mbacke mi nga xam ne moo waral lépp. Lépp lu waay mën fii tey ci daayira bi, Yàlla ak yenent bi ak sëñ Cheikh Aliou Mbacke, ndax moom moo nu nàmpatal ci lii. Naam fekkoon nañ ñu bëgg Serigne Touba, waaye nag dafa ñëw nag gën ñoo yokk, gën ñoo puus, gën ñoo yokk doole ngir ñu ànd rek liggéeyal Serigne Touba, ndax liggéeyal Serigne Touba moo fi des comme liggéey. Kon lépp lu waay def te defoo loolu rek, yàq nga ko. Kon ba tax na ci loolu la ñu nekk depuis 2005 ba léegi, su ma juumulee, ñi ngi àndandoo di liggéey, te sëñ Cheikh Aliou Mbacke moo ñu teg tette ci liggéey boobu, muy ñu ànd fonk Soxna Jaara, di liggéeyal Soxna Jaara, ba mu waral lii ñuy def tey jii, ba li ci fekk si yëpp fekk si ñu ci, liñ ci wàll si yëpp wàll si ñu, te yaakaar naa kanam rek lañ ci jëm.
Tey nag sunu teewaay lépp tey fii di Soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso, di way jur ci Seexul Xadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax ci teew fii di wax ci moom, ndax kenn ku nekk xam na ni fii sori na, nga dox ay kilomètres ñëw fii, te lépp moom rek, moom rek, moom moo ko waral. Kon kenn ku nekk xam na ni moom liggéey na fa mu jógee ba ñëw ba fii. Boo fii ñëw sax da nga naan kii bi mu fiy ñëw fan la jaaroon, waaye lépp tey jii tey suñu borom fay nag ko tey, ndax muy ndaw di mag ak kum mën di doon tey yaa ngi màbb tey di daw di ñëw fii ngir liggéey si fii.
Soxna Dior Diagne, Baye Fallou sëñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Aline moo leen di nuyu te di leen ziare, di nuyu doomam, xaritam, genn wàllam xolam, Maam Jaara Ndiaye moom sëriñ Touba sëriñ Saliou, ndeysaan.
Jërëjëf Badiane Dior, mu mel ni ànd bi yàgg na te lépp rafet na, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na, ànd bi yàgg na lool. Jamono ya ñuy ñëw 2005 dañuy màggal si fii, booba melul nii, tubaarkàlla, macha Allah. Ah, maa ngi fàttaliku année boo xamante ni ndeysaan bi ñu ñëwee ndox mi xaw a jafe lool, tout tànk yi di root di root, maa ngi toog fële yor sama kurus def sama salaatu ala nabi, ñuy root ba war a sotti ci bërigo bi, ndox mi tuuru ma. Xale bi daal di xaw a découragé di dellu ginnaaw, ma ne ko déedéet, dama ko wax ni ko
bul taay bul toqi, kuy wut Yàlla boo sawarul sagam ko wóorul, yow dooroy Maam Borom Tuuba.
Bul toqi, kuy wut Yàlla boo sawarul sagam ko wóorul, yow dooroy maam.
Wax dëgg Yàlla, fi mu ñu woo moom baax na lool, dañoo bëgg dimbale rek, ndax bu ñu woo ci liggéeyal Serigne Touba ci islam, jaarale ko Soxna Jaara Buso, loolu mooy nar ñoo dimbale rek. Yàlla nañ ko suñu borom nangul, ñu ànd koog moom, yàgg ko ànd ak moom te yàgg a wuy ci woote bi ak mboolem ñu ko àndal. Di sant waa daara ji tool bi liggéey bi ci njiital suñu dawrin, ci suñu jëwriñ Sëriñ Daam Diop ak mboolem góor Yàlla ñu ko ànd ak soxna yi. Di ci bég bu baax a baax a baax ci bennoo gi ñu bennoo, mboolem daayira fi daje yépp itam ñi ci turu jaara ji tool bi liggéey bi, ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal jàmm. Yal nu Yàlla boole defal jàmm, Ñu yàgg koo màggal te sax ci faaw at mu ne ñuy gën a yokk ci lu baax.
Kara waaye Aline Badara Thiaw la, waaye Thiaw Kara daal la nu miin. Fi nu bàyyee ko nag, ñuy bàyyee ko diwaanu Touba Refane, waaye dañoo nekk diwaanu Dakar. Féete ak waa daayira Miftahul Xuyóori war Maraam an liggéeyal sëñ Cheikh Mbacké Serigne Saliou. Waaye dañuy def chaque at rek bu waa asaabu ceeñeer di ñëw, ñu ànd ak ñoom ngir liggéey si Soxna Jaara, nga xamante ni comme li waajuram li Serigne Touba waxoon rek ne képp ku dem Poroxaan boo yàkkamtiwul ab diir rek ma fekk la fa. Moo tax ñuy gën a ñëw Poroxaan. Te wax dëgg na si Yàlla, depuis ba nuy ñëw ba léegi taw feex rek la nu fi yëg, moo tax ñuy am sawar a ñëwaat, waaw.
Ndeysaan, tubaarkàlla, taw feex rek la nu fi yëg te moom la nu fi yëg ba faaw, macha Allah, comme ni ngeen ko defee ci ànd bu rafet bi, ndax nee naa la mbir mi sotti ceeg def ci la, lépp rek benn la, fu waay mën a jóge rek daal di ñëw màggal li nga xam ne moo di bés bi. Ginnaaw bi nga ñëwee gis mbokki taalibe yi, saafonte bi ak jàmm ji nga xam ni seq nañ ko, tubaarkàlla, ñi nekk ci waañ bi, ñi nekk ci café gi, ñi nekk ci servi bi, ana lan nga yëg en tant que murit nga tase ak sa ay mbokki taalibe?
Waaw, sant Serigne Touba rek. Xam nga Baye Fall moom bu demee si mbokki Baye Fallam day bokk, te ñun ñu Miftahul Xuyóor ak asaabu ceeñeen ñëpp benn lañu, te ay ndaw lañu bëgg a liggéeyal Sëñ Touba. Te ndaw moom li Sëñ Touba waxoon ne sama ñooñ fu nekk dinaa leen boole moo si nekk, moo nu boole tey ba nu ànd ak yéen, am mbégte moo xamante ni wax dëgg kawe na lool, parce que jóge si feneen ñëwat ñëw bokk mel ni yow si ñu jiite nga bokk, dafa neex si xol.
Xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax, ndax wax dëgg taxawee nañ ko nuñ ko daan taxawee, wala boog sax mën nañu wax ne taxawee nañ ko nu raw niñ ko daan taxawee at yi nga xamante ne moom lañ jàll. Ñu am mbégte bu baax a baax bi nga xamante ne egsi nañ fekk fi mbokku taalibe yëpp rek, ñi nga xamante ne ñu bàyyi ko Louga, ñu bàyyi ko Touba ak ñu bàyyi ko yeneen gox yi nga xamante ne bàyyeekoo nañ foofu ñëw fii si Porokhane. Ñu am ci mbégte bu baax a baax, am ci kontaante bu baax. Wax dëgg ci subaak léegi dara tardé wu fi, muy wàllum ndekki yeeg, muy wàllum añ beeg, ba ci gis nga ñu ngi nii nekk ci toggum reer bi di góorgóorlu, nga xam ne balaa moo gudd ñu mën a noppi ba kenn ku ci nekk mën a toog dallu.
Xam ne damaa kontaan ci bés bi, nga gis ma maa ngi dox di ànd ak activité bu baax a baax ngir lan liggéeyal Soxna Jaara, te sabab bi dëgg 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 mooy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou.
Ndeysaan, tubaarkàlla, mi ngi noonu, kàddu yu am solo yooyu, macha Allah, tubaarkàlla. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga wax sa kàddu gu mujj, daal di ñaanal mbokki taalibe yi.
Bilaay ndeysaan, di leen ñaanal mucc ak wér ak wérle, waaye suñu jàmbaar yi ci suñu kanam, Baye Séni Lo, Baye Mayacine Diouf, Papa Amadou Ndiaye, sama papa Moustapha Thiaw ak waa rajo bi yëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom Maam Jaara Ndiaye. Di ñaanal waa axlu sécurité bu baax a baax, ñu yàgg fi te wér. Jaaraama ñoom, kenn du ñoom, barke Seexul Xadiim.
De moom jëwriñ Daam Jóob lañ koy wax, di jëwriñu daara ji tool bi liggéey bi bu Louga.
Tubaarkàlla, jëwriñ Daam, ginnaaw bi ñu la kontaanee ba noppi, ana nan nga gisee taxawaayu li nga xam ne moo di mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom nga séqal liggéey bi, ak bi nga ñëwee ba giseen ci daara ji, lan nga yëg?
Wa alhamdulilahi rabbil alamin, xanaa di gën a santaat borom bi subhanahu wa taala, waaye di gën a doyloowaat bu baax a baax a baax Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax damay gis ni damay xam ne am na loo xamante ni si nag moom ci kër maam borom Tuubaa rek la am, waaye am na loo xamante ni si Poroxaan gi rek nga koy gis. Mooy da nga fi gis ñoo xamante ni si daawu leen gisante, daawu leen déggante, mosu leen a gisante, mosu leen a déggante, waaye bi ngeen dajee te daara ji tool bi liggéey bi liyee leen, day mel ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Loolu nag marqué na ma dëgg-dëgg marqué, waaye nag damay xam ne li war a am rek moo am, li war a am rek moo am, ndax lu am rafet lu ne bu amul woon ñaaw. Looloo tax ma sant borom bi subhanahu wa taala nag ci jaxasoo gi ma jaxasoo ak ñoom, waaye jaxasoo gi ma jaxasoo ak mbokki taalibe bi fekk am nañ ci kontante ba fu kontante incha Allah.
Di wax ni bi ñu sëñ bi boolee li nga xam ne moom moo di liggéey bi ba tey, amuñu lenn loo xamante se ni ñu ngi ko ciy réccu. Liñ ñuy jiital bari na lool, macha Allah, waaye ñun dañuy wëlbatiku di toppaat ci seen ginnaaw, ndax liggéey bu taw feexe boo xamante se ni am nañu ko ci liggéeyal sëriñ bi. Kon li ñuy wax mooy nañuy soññe bu baax a baax, gën a góorgóorlu ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ndax nag liggéeyal Sëriñ Touba moom, ni ko ñëpp di waxee rek, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Ak soori Tayba ak xubbaaki baytil muqaddas am na lillahi sooroor ya sar na ba leeral kursi yoo ki aras waa mulku ak malakoot naa jaaratullahi, waa mulku ak malakoot naa jaaratullahi. Waa Makka ak Medina ak Saam ak Yamin ñi ngi ñëw ñéppi siyaare si sun maam jaaratullahi. Tambacounda ak Bamako ak Xaay ak Sego ak Abidjan ñéppay siyaare si sun maam jaaratullahi. Waa Banjul ak Casamance joolaa yi ñépp a ngi ñëw firdooki Soosee ngi ñëw Tuuba ilallahi, Maam Jaara yaara yi may sa bis bi mel na naaj, réew yëpp wàbb di ñëw ngir Jaaratullahi. Guddi gi rañaan nga Rasulullahi dem baras, mooy màggalu ko Poroxaan ngir Jaaratullahi. Guddi gi rañaan nga Rasulullahi dem baras, mooy màggalu ko Poroxaan ngir Jaaratullahi. Sëriñ Basiiroo ko màggal bis ba Yàlla naam bishiran wa shukran wa rilwaanan minallahi. Sëriñ Basiiroo ko màggal bis ba Yàlla naam bishiran wa shukran wa rilwaanan minallahi.